Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Arrestation wu Mame Dior moomee nga xamante ni ab artiste sénégalais bien aimé la, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool, nekk ca série boobee nga xam ne moo di Bété Bété. Moom Mame Dior ma nga xamante ni tey la ñu ko daal di defeere gannaaw arrestation bi mu am ci coow li nga xamante ni moom la ko procureur daal di woowee ca plainte ba jóge foofee ca diwaanu Maroc. Moom Mame Dior ma nga xamante ni dafa nekkoon Maroc ca Coupe d'Afrique ba, daal di fay jël lu toll ci 500 000 francs. Moom Mame Dior moom la ñu koy toppee ba daal di koy defeere niki tey. Mu nekk artiste sénégalais bien aimé, génn lool ci réseau yi, nit ñi xam ko, mu nekk ca série boobee nga xamante ni moo di Bété Bété. Ca Coupe d'Afrique ba mu demoon, ca la coowal vol la daal di amee. Ba tey ci la jàkkaarloo ko nga xamante ni moo di procureur Saliou Dicko, ba moom moomee nga xamante ni moom moo di procureur ba daal di na koy defeere. Moom Mame Dior actuellement mu nga ca kaso ba. Mame Dior ma nga xamante ni jëmm ju ràññeeku la fii ci réewum Sénégal, rawatina les séries sénégalais. Moom Mame Dior ma nga xamante ni moo daal di sàcc ba ñu koy defeere ni ki tey, mu nekk ca loxol yoon. Ba mu amee li nga xam ne moo di borom kër, yàggul dara ba muy am jëkkër. Scandale bu rëy, coow lu baree bari ci réseau yi, ku nekk di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jagleel. Waaye tey mu daal di am loolee nga xamante ne moo di ak ndok gu doy waar ga nga xamante ne mu ngi ko dal ca la nga xamante ne moo di wàllum càcc ga mu def foofee ca diwaanu Maroc, ca ka mu joteel nag ko daal di porte plainte ba. Moom Mame Dior actuellement defeere nañ ko, mu nga ca loxol yoon. Mu nekk mbir mi nga xamante ni doy na waar lool. Foo tourné ci réseau yi, ku nekk nga ca yëy yàbbi. Moom Mame Dior moomee nga xamante ne actuellement dañu ko defeere, ndax itam ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum vol, sàcc daal la ñu koy toppee daal. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Mame Dior, nekk artiste sénégalais bien aimé, ràññeekul lool, nekk ca série boobee nga xamante ne moo di Bété Bété ca Evenprod, ñu daal di koy defeere. Defeere ba ñu ko defeere nag, question yu bare bare ngi ci posé, waaye coow laa ngay law, ku nekk nga taal ab panelam di yëkkati ay kàddoom di ko jagleel. Wëy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.